Ca Diamniadio lu toll ci 30 ci ay ndaw la ñu daal di former ci li nga xam tamit moom mooy wàllu mbay, naka la ñuy def nag ba gën a jëmmal li nga xam ne moom mooy wàllu mbay mi, waaye tamit gën ci am ay xarañteef. Moom nag moo tawat li nga xam ne sax moom mooy mouvement citoyen boobu di Green Sénégal. Lu ñuy mel nag ci njiit la Fallou Sall, ñu ne kat ñaw yi ñaawlu doxalin gi nga xam ne tamit ki jiite wàllu microfinance fii ci réew mi mu ngi koy doxalee. Sàkku na nag mu ne ñi ñëw ci moom jege ndaw yooyu le, ndax kat xam-xam du doy, te gis nañ ne kat xam-xam bi nga xam ne ni moom la yore mbir mi kat dafa des. Fallou Sall moom moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko.
Ngi si élevage, ñii ngi si agriculture, ñii ngi si reboisement mangrove bi, ñii ngi si transformation produit halieutique yi, mais keccax beeg yeneen ak yeneen, ñii ngi aussi di def la recyclage produit plastique yi, di ko defar ay fauteuil, di si def ay salle de classe, di si def li nga xamante ni tey dañ koy sànni muy yàq sunu environnement. Xale yaa ngi koy jël di ko defaraat, di ko dugalaat sunu si biir kër yi, defar boo xamante ni ku ko gis xam ni ñi am nañ expérience, am nañ expertise pour mën a yor Sénégal. Ndaw ñi ma gis ñi ngi nekk sama ginnaaw tey, jàngal nañ leen jàngal boo xamante ni tey fépp fu nekk Sénégal kenn mën na si développer Sénégal. Si kaw loolu dañuy ñaan ministre bi mu toog ak ñun, waxtaan ak ñun, ñu wax ko fu ñu jaar ba réussir l'économie sociale solidaire, parce que ni ñu ko gisee muy defee du ne amu si xam-xam, mais day làmbatu, te ñun làmbatootuñ, danoo daj ba tëyee. Comme nag dañ nañ ba tëyee, dañuy ñëw ñu toog moom, expert échanger ak moom, wan ko fi ñu teg suñu tànk ba egsi fii pour mooy mu.